Kaawoo.
Dafa kaawoo.
Dañ tey ci sëtoo.
Lii ku ko gis xam ne. Waaw. Ah, bu ñuy wax kóllëre. Waaw. Lii tax ñuy wax.
Lamb si ginnaaw
Ndax Boy Jaxaaw li mu def.
Ndeysaan. Bëgg ma ko jël.
Ku ne ko ki nga xamante ni mooy suñu yaay di mère Guissé.
Ci kanam quoi.
Tey yaram daw na.
Ndeysaan.
Tey ku gis bi taxawaay.
Ndeysaan.
Xam ni lii. Ah, kóllëre ko waral.
Ndeysaan.
Lii. Président Habib Niang ko waral. Kon dama naan. Waaw, may nga.
Waaw nag léegi dañuy def sans plus tarder.
Waaw, dama ne mooy.
Kon temps bi def na waxoon. Damaa bëgg balaa ngaa doxal. Ñu indi teraanga gi nga xam ni mu ne kan ñu ne mère Guissé yaram yëpp dañoo daw. Tey soo gisee mouvement bi ñu jógee.
Ñu ngi nuyu ñëpp seen tur ak ci seen sant, ci turu kan, ci turu président Habib Niang mi ñu fi yebal. Loolu nag bu amee dañ ciy sawar bu baax a baax a baax. Ndax lan? Ndax suñu doom moo ay le mooy kan? Boy Jaxaaw, koo xam ni du sonn du tàyyi, yaru, jox mag cëram, jox rakk cëram. Kon boo kooku bu xewlee tey ni président Habib Niang ak ngeen xam ni mu mel ci jeunesse ni dama bëgg ngeen dem teewal ma ci bis boobu. Ma ànd ci nag ak ñi ma fi fekk, parce que fekk naa fi coordonnateur ak président des jeunes, ma ànd ak ma faal, fekk fi Awa Tabara ak ñëpp. Waaw, su ma limee damay juum. Di sant nag, di gërëm, di ñaanal Boy Jaxaaw lii mu dëmal, yàlla na ko ci Yàlla may ndam ba ñu del siwaat fii ñu gën a xumb. Wasalaam.
Moom yaay maa lay fay.
Muy Boy Jaxaaw.
Saa fi tey ñu fekk la fi doon benn. Doon def benn bokk yaakaar. Jàppale ak la xeex mooy favori wala bëre mooy favori. Waaw, mais loolu c'est kenn du ko wax ci média, loolu code la, c'est confidentiel.
Mais yaakaar nga ne Boy Jaxaaw yor na xeex bu daan Ousmane Kane?
Incha Allah rabbana dina ko daan jënd bu gaaw bett ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo booloo def benn, am luñ ko wax. Moytul li def li da nga koy daan jël bu gaaw incha Allah.
Bu génnee ci combat bi ëllëgu làmbam Boy Jaxaaw lan la?
Fi may waxee nii Boy Jaxaaw kenn mënu ko bañ. Waxuma nag Yàlla may ko ndam ci combat bi.
Mbëru Thiès wala mbëru Dakar?
Non, Thiès moom vraiment li ma ko conseillé mooy na fi bàyyi mbëri Thiès parce que mënu ko apporter dara. Ñun suñu biir ñu daanante apporté ñu dara. Nan jël mbëri Dakar ñuy boole ak ñoom. Lamba ji yaatu na seeg. Ku ne mën ngaa bay saar turu tee mu jeex.
Mais da nga koo dig terrain dégg naa.
Incha Allah rabbana bu daanee.
Ñaata terrain?
Benn pour le moment.
Waaw, ñu ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm.
Ñu am jàmm bu wér, waaw.
Tey nga tey ci open press doomu ndey.
Waaw.
Boy Jaxaaw, ñu gis dernière fois bi nga bëree daan, yéen a bokk benn journée boo xam ne yéen a bëree noo ngeen daan.
Waaw.
Ñu gis ngeen def karawaan boo xam ne am na solo trop, yéen ñaar ngeen ànd ci. Tey mu xewle nga ñëw.
Waaw, nii moomu ko ji rek. Moomu ko ji te dafa baax. Yaa ngi dégg, nit ku la ji dara da laa sonal. Kii chaque jour dafay nekk si naaj bi, man kon dama ko war a mën a nekk si naaj bi. Yaa ngi dégg, kon lu mu xar tànk tubéyam dugg si, man dama koy war a dugg. Man mbërum Thiès laa, ñun ñëpp ay mbërum Thiès la, ñun ñëpp dañu uti drapeau Thiès la ñuy porté pour téye ko. Kon ko Yàlla mën na def mu am combat te génn nañ si combat, ñun ñëpp ku nekk am ndam, Yàlla defaat mu am combat te ñun ñëpp dañuy ubbiwaat si ginnaaw, gën koo dooleel. Ñun mbërum Thiès yëpp laa la wax, ñun mbërum Thiès yëpp ñu ngi si ginnaaw. Kii waru fee amaat ndam.
Ousmane Gandigal.
Barki borom Touba waru fee amaat ndam. Dañoo réere woon mbir.
Nee na mooy roi des arènes.
Dégg nga ma la wax, da doon yooru yab na.
Kan la yab? Kii Boy Jaxaaw.
Yab na lu diis gann. Yàlla xam ne daa yab lu diis gann.
Nga yaakaar ne mën na dara ci Ousmane Gandigal?
Ak see man dara. Bu arbitre sifflé di nga xam ndax mën na si dara wala mënu si dara. Barki borom Touba laa lay wax. Ay xale lañ, gëm suñu bopp, di entraîné guddi ak bëccëg. Yaakaar ñu lenn lu làmb. Yaa ngi dégg, am ñu topp suñu ginnaaw, suñu grand frère, suñu am di jàmm, waa Thiès yëpp suñu ginnaaw. Kon ñu war ñoo war di mën a defaat ko.
Yow depuis bi nga jógee sa combat ak armée ba léegi.
Waaw.
Gis nañ boobu ba léegi gisaatu déggaatu sa combat, foo toll?
Waaw, ñu ngi si combat yi, ñu ngi si bu baax.
Ci adversaire
Xëy na nag gars yi ñoo xaw a ragal. Waaw, gars yi si kaw. Gars yi si kaw nañu may sens. Ay ñoom Zarko ñi da ay Zarko ñi.
Zarko ñi mën naa jël avance.
Yàlla xam ne bu ma joxe avance sama lekk ko.
Zarko.
Billaay wallaay.
Gisoo ni mu def Baye Mandione?
Waaye bàyyi ma ngaay, bàyyi ma ñoon màgget na.
Gisoo ni mu def Mbay guy gi.
Moom sax màgget na. Màgget na mbay wa bu wax ay wax mbay guy gi, waaye mbay guy gi day mbër.
Mbay guy gi di champion.
Du mbër. Déggoo li ma wax, du mbër.
Mbay guy gi.
Barki borom Tuubaa du mbër. Naa la xamal leen nañ ñu may chance ñun boy yi.
Ñun dañoo bokk si làmb boobu ba léegi ñu ngi maye saa ci dellu ginnaaw. Yàlla xam na te li ñu lu porté dafa bari. Mbëri ne si kaw mënuñu ñu ëpp ñu ñuy nit, ëpp ñu ay victoire. Kon lan la nañ ñu may ñu maye chance gars yi.
Jackson nee na daa bëgg seen combat Jackson 2.
Jackson na rampe ba si kanam, loolu si kanam la.
Ci kanam.
Waaw, si kanam la.
Jaajëf.
Waaw.
Gars yi jëlal leen presse.
Taal leen caméra yi jël lii.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Hommage.
Mère Guissé.
Boy Jaxaaw. Mère Guissé.
Yàlla dogal mu génn àdduna. Ñu koy defal hommage bi nii.
Ah, lii rafet na.
Kon day dañuy ñaan rek ñu def une minute de silence.
Waaw.
Kenn ku ci nekk. Safi.
Waaw.
Safi, dañuy def une minute de silence ndax suñu yaay Guissé mi. Képp ku nekk rek dañoo bëgg nga ànd ak dal wax ci sa xol suñu yaay Guissé, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Une minute de silence.
Une minute de silence, ñu ñaanal suñu yaay Mère Guissé.
Ambiance dana ko rey, dana ko rey, ambiance waay, ay waay, ay waay, dana ko rey, dana ko rey, oh. May leen ambiance. Nu yaakaar ci Ousmane Gandigal. Gaynde kii la nu yaakaar ci Ousmane Gandigal.
Loolu am na.
Mi ngi këpp suñuy reer, mi ngi jeexal suñuy xale, mi ngi jooyloo suñuy yaay.
Billahi. Waaye suñuy dara
Nanu bàyyi Boy Jaxaw nan la fas yéene def ak moom. Boy Jaxaw nuyu la.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di dolliwaat di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di wax ni tay rek sama xol dafa sedd ak Serigne Touba. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, loolu dong laay wax, ndax tey Thiès bi yëpp am nañ yaakaar ci man. Damay ñaan Yàlla rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Amiin amiin.
Concours Yàlla def na ñu am fi bés bu ne, mu daat fiy dugg bés bu ne, Yàlla di ko suturaal, di ko may ndam. Kon donc Yàlla na ma Yàlla suturaal ci kawam, ma am ndam ci kawam. Lamb ji nag mu nekk lamb ju ma ñor, nekk lamb ji nga xam ni man xamoon naa ne lu mu yàgg-yàgg dinañu bëre. Xëy na nag tey la ko suñu borom dogal. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, parce que lamb ji sama yaay laa ko tuddee, muy mama Gise, nekk maire bi nga xam ni daf ma jàppee comme doom bu mu jur ak Serigne Touba.
Ñu ngi ñëw ci loolu enjeu combat bi. Mbaa xam ne Ousmane Gandigal ab saakoom la yor te dugal na ci xale yi Thiès yëpp, nee na yaa ci des, te boo duggee ci saako bi xam nga lim la mën a jural.
Waa sant Yàlla rek, ñun ay xale lañu, am nañ doole, dañuy xeex, dañuy bëre. Te tey Boy Jaxaaw bu ñëwee ba mel nii rek, ginnaaw Yàlla ak Jaxaaw moo tax. Kon donc lépp lu ma man si làmb ji dinaa si def lépp lu ma man. Musuma yàq làmb, daf may jaral lu ne. Moom dinaa ko wan ne nag bu njëkkee woon si man, barki Maam Serap Fall dootu ko doole.
Foo teg loolu?
Waa c'est que làmb ji làmb Thiès la, te tamit dañoo nekk xale. Ñun làmb gars yi dañuy naan ay Ousmane Gandigal day bëre temps bu yàgg du sonn ak, parce que bëriwul, kontaagul. Bëre jàpp naa ne boo ñafante dóorante xam-xam bëre dugg ak génn, boobaa di nga xam kan moo am condition ak ko amul. Man nee naa ko mën naa bëre fii ba lendemain tabaski, waaw.
Boy Jaxaaw ma dem seet woon Ousmane Gandigal sa Gandigal, fekk ko fa ay mbokkam wër ko. Ma ne ko est-ce que xam nga ki ngay dajeel? Mun ma Boy Jaxaaw. Ma ne ko ci dynamique de victoire bu garaaw la nekk, ba ci démb la jóge Dakar, comme doon bëree bu koy dóor mu daanu. Mu ne ma Dakar moo dul Thiès, man maay roi Thiès, fa ma jaarale moroomam laa koy jaarale. Loolu nga koy wax kooku di Ousmane Gandigal. Lan ngay yóbbante Ousmane Gandigal si xeex ak si bëre?
Waaw, ñun dañuy def lépp, ñun dañuy xeex, dañuy bëre, parce que bëre dóor la ñu wax. Man leen ndongo benn message dong laa koy lancé: bu ma jekkoo bu ma yërëm, ndax man su ma ko jekkoo du ma ko yërëm.
Ah, moom kay li mu wax leer na, nee na moom fi la lay fekk, nee na da ngaa mën a dóor mu daan, bu boobaa da ngay dóor nga këpp. Ma ne ko est-ce que xob nga Boy Jaxaaw? Mun ma dama koy dóor mu këpp. Lan nga koy wax?
En tout Daal liggéey nañ li ñu war a liggéey, di ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu may ñu ndam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit ñoom liggéey nañ li ñu war a liggéey lépp, suñu borom dongo si des, donc moom la ñuy xaar mu suturaal ñu may ñu ndam.
Boy Jaxaaw, dañuy gis say open press souvent, boo defee caali tey bu subaa nga defee Jaxaaw, loolu lan la?
Waa, c'est que man dëkkuma Jaxaaw dong, maanaam boo déggee ma la dëkkuma Jaxaaw dong, Yàlla daa def ñun ñëpp ñu bëgg. Kon donc ñaan nañ Yàlla sax bu ñu amaatee combat ñu essayé def ko stade de Maniang, incha allahu rabi.
Léegi dañoo àgg ci cëppaandaw gi. Boy Jaxaaw buñ ko joxee Ousmane Gandigal, Yàlla dogal mu am ci ndam wala Yàlla dogal mu am ci défaite, ëllëgu Boy Jaxaaw ci làmb ci défaite ak ëllëgu Boy Jaxaaw ci làmb ci victoire lan la?
Ci victoire.
Bu si am rek ñu santee ko Yàlla, ñu xam ne lépp suñu borom la, mais donc dañuy ñaan suñu borom suturaal ñu ñu am ndam, jéem a xool leneen, parce que ñun mbëru Thiès yi dañoo sonn, dañoo amul jàppale. Waaw, di si woo tamit suñu ñaari mag yi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu jiitu si làmb, ku su mel ni Modou Anta ak Matar Mbaye ambulance. Kon donc ñoo ngi leen di ñaan Yàlla ak Safi ñoo préparé ndoo combat bi, ñoo ko préparé ndoo, ñoo nekkandoo salle ba tey Yàlla def li muy def. Donc ñoo ngi waaj daal ni ñuy.
Mais ndax yaakaar nga ni Safi am na lu daan Ousmane Gandigal, parce que ñoom ñaar daje nañ te amu ca ndam?
C'est que Gandigal boo xoolee ñu mu bëreel ñëpp dañoo nekk si ndog-ndog, ñu mu bëreel ñëpp dañoo nekk si ndog-ndog, ñii daa am lu leen dal, ñii préparation wu normalul. Kon donc daje naa xale bi nga xam ne tey dafa pare fépp. Man bu ma amul combat sax damay tërën, parce que xëyuma gont ma mooy sama métier, waaw.
Waaw, ñu jàng si lenn Boy Jaxaaw, ndax danaan bëreel tàkkusaan ba timis si bëre. Fan yii ñu gis Boy Jaxaaw gauche bu garaaw di dóor rek muy këpp. Boy Jaxaaw sa xeex ak fan yii fa nga pare di dóor mu këpp, lu ko waral? Ndax da nga daan bëre di daan, léegi nga indi xeex di dóor muy këpp, lu waral lool si bopp?
C'est que mbër yi dañoo soxor moo tax man ma jekkoo mbër du ma la yërëm de. Su ma jekkoo mbër du ma la yërëm de, dañoo soxor moo tax.
Léegi dina ñam ci gauche bi, gauche bi dina ci ñam.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla de, muy gauche muy droite, ñun lépp la ñu mu ne, muy gauche muy droite, lépp la ñu mu ne.
Waaw, Boy Jaxaaw yemuñu ñu waa Jaxaaw bay ragal.
Sa kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy
Loxo bay yow bay lu tax nga bëgg xaalis.
Sama kàddu bu mujj mooy di sant sama président Habib Niang, di ko wax ni Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Seetaanu ma si dara, seetaanu ma si dara. Président Habib Niang maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Côté mobilisation.
Sama frère la, sama lépp la, lépp lu ma xewle da siy taxaw. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fii mu bëgg a àgg Yàlla na ko suñu borom àggale. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne nag man dong bëréew ma si bés bi, Sonko da siy bëre, Jamteeri da siy bëre. Di ñaan Yàlla tamit mbëri Cees yi siy bëre suñu borom suturaal leen may leen ndam.
Côté mobilisation bi fan nga ci toll?
Waaw, ku yéex stade doo am place.
Lu leer.
Incha allahu rabi.
Da ngaa génne tuus bu bees.
Waaw, génneen yokk nañ si tuuti rek.
Na gars yi arrière ñu seetaan loolu.
Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, surtout suñu waa écurie, ku si mel ni champion Mama Père Babacar, maa ngi leen di sant tout set. Champion dafa sonn si combat bi, sama waa staff, sama waa fans club. Di sant tamit sama géwël yi, ñoom Mame Cheikh Khadim Fallou, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant waa marché ndongo daara yi, fans club bi ñoom ñëpp maa ngi leen sant, ñoom Sidi Mbaye. Di sant ñëpp, sama sëriñ Sëriñ Bara Cissé. Di sant tamit sama soxna bu baax, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant ñëpp ak ndongo daara yi, maa ngi leen di sant. Président Ibou Thiam nag moom dañuy defal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que gis nañ taxawaay bu mu am si école de lutte bi. Kon donc Yàlla na waa Ngéwél Feeling moom ñu nag ñoom ñoo far, man dama leen sant saa su ne ba ci Serigne Touba. Ñoom ñu nag ñoom nekkatul tëgg, dañoo ñëw ba ñëw nekk mbokk. Autorité yëpp ñoo ngi leen woo ñu jàpp si combat bi. Sama waa mouvement nag aw ma seen fay, ñii maag ñoom ñoo bokk di liggéey. Maa ngi leen di sant bu baax, gis naa ni ngeen ma taxawoo barke Serigne Touba. Dumbuya tamit ñoo ngi koy sant bu baax, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku su mel ni Laay Seen ñoo ngi koy sant, Baye Jibi Fall ñoo ngi koy sant, ku su mel ni Ali Ndiaye ñoo ngi koy sant, day jàpp si combat bi. Pape Cheikh tamit day jàpp si combat bi, Bafu tamit day jàpp si combat bi, Mbaye Dembale tamit ñoo ngi koy woo pour mu jàpp si combat bi. Mbaye Dosé tamit sama frère la, sama lépp la. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Aca ñu dem ca doucement Gueye 2. Aca dem ca doucement. Parce que
Maa ngi lay fay.
Parce que sama vraiment état bi mu yor baax.
Waaw, macha Allah, état bi bi ma ko gisee nee naa ko li dal sama xel, parce que dama ko nañ maintien comme état bi ko Dakar suñu dernière sortie, muy état boo xam ne mën naa andi difficulté sa adversaire.
Kaw.
Nañ tey ci Sosowo.
Dafa kaw may.
Tey leen ci Sosowo.